Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi teewlu As-Samadiyya, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Noo ngi ci juróom benn jotaay ci téere Xalimag Leer. Tolloon nanu ci leeral sëriñ bi ay mbindam yi jëm ci wàllu jàngale. Ñu leeraloon it ñetti fànn yi nga xam ne ci la njëkk a bind, tudd téere yamu ci bind, mooy wetu tawxiid ak fiq ak tasawuf. Nu wéyal loolu ba tey. Ñetti fànn yi yépp, muy tawxiid, fiq, tasawuf, boole na leen ci benn téere, yaatal ko ca lool, muy Tazawudu Subbaan. Mu dellu tënk téere boobu mu gën a gàtt, mu tuddee ko Tazawudu Sixaar. Ba tey Sëriñ Tuubaa bind na jëme ci ay teggiin ak jikko yu rafet. Bataaxal bu Ahmad Ibnu Muhammad Alxaaji defoon doon ci laabiire, moom la sëriñ bi waay tuddee ko Nahju Xadaayil Xaaj. Ba tey bind na ci wàllu naxwu, bu dee ci tubaab moom la ñuy wax grammaire. Mi ngi ci bind téere bu tudd al Ajrumiya, moom la way tuddee ko Saadatu Tullaab. Yii yëpp rek téere xam-xam la yoo xam ne boo demee ci diwaanu ulumi diniya danga ko ca fekk. Benn téere rek lañuy fi tudd boo xam ne nekku ca, muy Xoqal Wakaaw. Ba tey ci mbindi sëriñ bi ci wàllu sarafu, mooy soppaxndiku baat yi ak ni ñu nattee baat yi ci arab. Téere bu saraana ci benn téere boo xam ne mi ngi tudd Nusahatu Sarif, moom la ci sëriñ bi saraa. Ku ñu wax Adiyaaji Ibnu Abdullah moom moo ko way. Te moom Abdullah moom, Ibnu Abdullah moom dajaa tënk téereb al Maydaani. Ba tey Sëriñ Tuubaa dajale na ci wàllu xadis, dajale na 40 xadis yu wér, tuddee ko Nafa Isu Durar. Bu dee njàngale mi jëm ci tontu ay laaj ak ay laabire wala ay ndénkaan, yooyu yu bari la. Bu dee ci wàllu tontu laaj, am na ci yoo xam ne ay aaya Alxuraan lañu ko laaj mu di ci tontu, am ci yoo xam ne ay xadis la cay tontu di ko firim firi mu yaatu te leer lool. Am na yoo xam ne da ci tontu laaji tawxiid, am ci yoo xam ne laaji fiqh la, am ci yoo xam ne laaji tasawuf la. Bari na sax masala ay laaj yoo cay fekk yoo xam ne bokkut ak maanaam xam-xam yu gën a yaatu danga ko ca fekk ci laaj yu muy tontu, yoo xam ne doo ko gis sax ci téere xam-xam yi nga xam ne moom lañu miin te baaxu ko jàng. Ci wàllu tasawuf bari na ca lool laaj yoo xam ne day aju ci diggante taalibe ak sëriñam. Loolu indi na ca lu yaatu yaatu ci tontu ay laaj. Bu dee yu mel nii nag du téere xam-xam wala du mbind yoo xam ne sëriñ bi ko dajale, waaye mag ñi nekkoon ak moom doon nañ dajale xeetu bataaxal yooyu ak ay waxtaanam ak ay laabireem. Moon cee tudd ku mel ne maam sëriñ Sill ak ku mel ne sëriñ Maxtaar Bintaloo. Ginnaaw loolu it sëriñ Abdou Lahad moom Cheikhul Xadim, yal na Yàlla yokk ay leeram, moom it def na ci liggéey bu rëy ba bataaxal yu bari yu sëriñ bi bindoon mu dajale leen, mooy téere bu boobu ñuy wax Majmua. Moom la waa Rabitatul Xadimiya muul te liggéeyaat ci mu liggéey bañ ci liggéey nag mooy toftale boole mboolem yi nga xam ne ñoo bokk lu ñuy wax, maanaam thème yi ñu sësale leen. Moom la ñu tuddee al majmuatu sughra. Dafa am nag beneen majmua ñu wax al majmuatul kubra boo xam ne Sëriñ Mourou Diagne mu daaray kaamil moo ko dajale, moom it ay ndénkaan ak tontu ay laaj ak ay laabire moo ca nekk. Ba tey ku ñuy wax Sëriñ Abdul Xaadir Bousso el Seex dajale na lu mat 81 ci tontu laaj yu sëriñ bi doon tontu, mu tuddee ko min fatawa Cheikh Ahmad Bamba Mbakke. Téere bu am solo lool, lamboo njariñ yu bare bare. Ci wàllu ndénkaan yi ba tey daayira Rawdu Rayaaxiin Bi féete wàllu xam-xam ci yoonu murit dajale nañu téere boo xam ne lu mat 130 ndenkaan ma nga ca, mu doon yu am solo lool, ñu tuddee ko min wasaaya Cheikhul Xadim. Loolu day wane rek ne ku tedd ki jàngale na ci anam gu nekk, li mat a bind lépp bind na ko bàyyi fi. Am na ci ndenkaan yoo xam ne ay bayit lay doon yu bari, am ci yoo xam ne it du doon ay bayit waaye wesar lay doon. Bu dee bayit yi mën nañ cee tudd lu mel ne ndenkaanu Mahmoud nga xam ne 100 way war naa tegal, mu di ñun laajoon ko laajub tasawuf, mu woy way yu baree bari di ca tontu ak di ca leeral li ci borom xam-xam yi indi. Bari na lool looy gis mbind moo xam ne dañ koy tuddee tontub diw, lu mel ne jawaabu Abdurahman, tontub Abdurahman. Loolu benn laaj rek lay doon boo xam ne buñ ko laajee sëriñ bi da ci taalif taalif yu yaatoo yaatu ba mbokki taalibe ak mbokki jullit yépp mën koo jariñoo. Am na téere bu tudd Sirkul Jawaahir fi axbaari sarair, moom Sëriñ Tuuba ay xadis la ci indi ak lenn ci waxi saxaaba yi ak waxi waroom xam-xam yi, ay xikam yu yéeme yéeme yoo xam ne dajale na ko ci téere boobu. Nga xam ne téere boobu ñaari bunt la, bunt bu njëkk bi daa jëm ci wax mbiri àdduna, bi ci des jëm ci wax mbiri àllaaxira. Mu làmboo njàngale yu yaatoo yaatu ak njariñ yu yaatoo yaatu moom Sirkul Jawaahir. Ba tey ci xeetu njàngaleem daana toog di tombal taalibe yi ci suuf, di leen xamal ay xam-xam yu xóot lool ci njàngale mu leer lool te gàtt. Mel na ñenn ñi nga xam ne taxu leen woon a fer ijji lool, daana leen njàngal ci kem seen tolluwaayu xel, lu mel ne tombal leen tomb yoo xam ne da cay wax wax ju xóot yoo xam ne mën ngaa sori lool ci téere yi te doo ca yegg, waaye mu dee leen ko teqantal ci ay wolof mu leer ci ñoom lool. Misaal mi ñu ci joxe rek mooy mos naa tomb ñetti tomb, nga wax ne tomb bi ci digg bi mooy sa borom, bi ci des mooy boo xamee ne kenn mënu koo xam, bi ci topp mooy kenn gënatu la koo xam. Loolu ñetti tomb yëpp leen la ci jàngal mooy saa boo xamee ne Yàlla kenn mënu koo xam rek, yow kenn gënatu la koo xam. Loolu di bindu tawhid boo xam ne nit dana sori lool ci njàng te du ca yegg. Kon mbokk yi, loolu moo nekk ci taalifi sëriñ bi. Lu aju ci ay taalifam nag jëm ci xam-xam, lim ci waxal boppam te soññu ci taalibe yi, bu ñu dellusee dikk ci incha allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.